Man xoolal ba Alla Kane nekkee député laa kontaan ci réew mi. Xam nga lu tax? À tout moment mën nañ àtte ñoom Sonko. Comme Alla Kane moo man dem ba 90 ans nekk député, kon fii ba 90 ans Sonko ak waa Pastef mën nañ leen a àtte. Bu leen yàkkamti, ñaan gudd fan rek.
D'accord.
Ku judd ñaanal, ku judd rek ku ñaanal gudd fan.
D'accord. Alors beneen actualité bu mujj bi ñeel li nga xamante ni moom moo di coowal actualité bu mujj bi ñeel li nga xamante ni jëm na ba tey ci li nga xamante ni, xaaral ma liiral la lii ba pare.
Waa du lu yees.
Non, non, fi moom dara bu lu yëpp lu yees la, na nekk lu nga xamante ni rek lu positif lay doon. El Malick Ndiaye ak li nga xamante ni moom.
El matt mu tooy.
Moom moo di drapeau Pastef bi ñu gisoon foofee ca Chine. Moom nag def na sotti leeral ni moom ba muy dem nee dafa ñëw fekk yegg si fekk ñu jël drapeau Pastef teg ca toftal ci drapeau Sénégal.
Waxul dëgg de.
Nekkoo fa woon de.
Daa waxul dëgg parce que réew du doxee noonu. Réew moom lépp looy def ci tur délégation officielle, lépp luñ ciy def day neex délégation ba. Waxuma man, waxuma mag mu jug di taxawaalu tambaambaalu de. Délégation officielle laa wax boo xam ne dafa jug par l'état du Sénégal, ñu gis ca Maguette Sène. Délégation officielle bokkut ak mat mag ku yor sa matt mu tooy di tambaambaalu. Waxul dëgg. Te El Malick li muy wax te du dëgg dafa bari de. Fii la Sonko jël avion, Madiambal ne dem na, mu ne daawuti xaalis te dina ko indaale. Sonko ñëw ni ma dara, ñaan leen fan yi xëy na mu ñëw. Kooku ay waxam tëb ko, seetal leneen.
Ah mais drapeau bi dafa jur coow, foog ñu wax ci.
Man ak Pastef loolu
Parce que bañ même ci jamonoy coowal ñoom Père Doudou Wade, am ñu ne wax ni Babacar Ba par exemple bu Forum du Justiciable, keroog ba mu teewee ci sûreté urbaine, kàddu yi ñu mu yëkkati bokk na ci lu nu mel. C'est-à-dire il y a plusieurs gens tey jii bu ñu xoolee drapeau Pastef bu ñu toftal tey jii ci li nga xamante ni mooy drapeau Sénégal ci ab visite officielle, mu ne lu nu mel jàpp na ni moo ëpp solo tey jii sax ñu taxaw ci ay kàddu yu yëkkati ci ay plateau de télé. Babacar Ba lu ni mel wax na ko sax keroog bi mu ñëwee manifeste son soutien à Pape Ngagne Ndiaye.
Non, xam nga ni ku mën a jël drapeau Sénégal, jël sa tur def ci kaw di Ousmane Sonko ca final ba, Malick Ndiaye lii mu def du dara ci loolu. Ñii dañoo xamul république.
Malick Ndiaye nee na drapeau mooy def effet.
Déedéet, non, dafa xamul république.
Nee na drapeau bi day def effet.
Waaw, non, daa xamul république. Xam ñoom république lañ xam, c'est-à-dire ay nitu mbedd lañ quoi. Ñu mbedd bi lañ xam, yëfi mbedd. Xamuñ nañ la réew war a doxe.
Drapeau bi ñu metti bari na de.
Déedéet, am na lu waroon gën a metti Sénégalais. Jomaay bañ nëbboon discours ba ci Nations Unies moo gën a garaaw lii. Mooy ba mu taxawee ci salle bi di def nii mel na ku réer ay mbokkam, moo gën a garaaw lii foofu. Te président Jomaay waroon koo régler, réglé wu ko. Kon xam nga ni yii du ko régler ca saa si. Protocole baak ñoom àndal fa la leen waroon a faxase, parce que dañ koo yeb dem ba toog say nawle toog ngay def nii naan sama discours fu ne nga wër wëndeelu fa. Keroog dama am kersa sax, lam ma fekk prison yëpp dama am kersa.
Ah, loolu prison la fekk.
Fa la ma fekk, mais ak ma am kersa. Ma ne leen xool leen suñu république fi ñu ko indi. Kon tey bu ñu jëlee drapeau Sénégal def ci seen i photo maam ak def ci seen i photo jabar ak bind ci seen i tur ak yooyu yëpp, penn mën nga koo xaar. Sénégal daal pour mu baax, Pastef dañ fay jóge ci gàttal. Pour yëpp delluwaat normal, Pastef fa fi jóge. Mais tant que ñu ngi fi moom, wallaahi azim, réew mi du dol, réew mi day deltu ginnaaw te dootul baax. Puisque ñu fi gën a yàgg nag, réew mi gën a bon. Te loolu maa la ko wax.
Tàggatoo.
Puisque ñu fi gën a yàgg, réew mi gën a bon.
Tàggatoo.
Waaw, ñu ngi sant ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di jox rendez-vous Seeti Père Doudou Wade.
Fay dem ni soo pare.
Ah, dañuy bàyyi Père Doudou Wade, dañu koy néewal doole noonu. Kenn du ko nangu. Te nan bàyyi jàmbur mu ñibbi. Dama ne la Doudou Wade bu defoon infraction sax, Mbacke Fall dafa war a jël téléphone am ne ko: "Père, ah man de gis naa nga wax nangam ak nangam, est-ce que doo ko rectifier wala nangam ak nangam?" Père wax ko ci xalaatam.
Est-ce que loolu moo tax convoqué wuñ ko?
Déedéet.
Parce que père nee na convoqué wuñ ko.
Convoqué wuñ ko, waaye ñu ngi koy rëbb. Mën na xëy rek ñu fekk ko fa ne ko niib tee. Comme dégg na coow li ci réseau yi kay, dina dem laaj leen lu xew, lu ngeen may coowee, lu ngeen may yaale yaale ci mbedd yi, lan moo xew, lan laa def. Loolu kay lay dem laaji.
Père ay tontom rek.
Moo yow tamit père de république enquête buñ ko jox, buñ bu même buñ koy enquête, buñ ko jox booyi policiers yi, booyi policiers yi dañ jël ci anciens yi, vieux yi, yu mag yi. Waaye buñ jël booy stagiaires yi di ko jox de.
Père ay tontom sax ay métaphore la
Parce que boo ko joxee stagiaires yi duñ xam lu ñu war a bind, parce que père da leen di réeral ci biir kàddu yi, da leen di réeral, di leen wëndeel de.
Daa am ay réponse automatique am de.
Waaw kay, da leen di réeral, di leen wëndeel. Maa ngi gërëm ñëpp nag, leen sant, di leen jox rendez-vous incha Allah lundi incha Allah, ñu waajal koor gi rek. Koor gi jub si na, Yàlla nañ ko fekkee ak jàmm.
Allahumma amiin.
Di nuyu waa Daaru Muxti yëpp, di leen ndokkele ci màggal gii ñu jëm.
Incha Allah am naa yéene.
Sénégal 7 tamit fas yéene ci amaat taxawaay bu am solo. Suñu équipe yi war a départ ni ki ëllëg dem foofu couvrir leen ko. Ci mel ni Bissane Mbaye Kébé ak ki nga xamante ni moom moo di Mandione.
War naa caa dem teew.
Madiaw plutôt, Madiaw. Ñoom nag chaque année moom taxawaay bu mucc ay.
Waaw, màggal gu neex la nag, màggalu daaru moom, maam Thierno Birahim Ndaamal daaru. Dëgg Yàlla ak màggalam ku ca mën a dem.
Ma ci nuyu nag sama xarit bi, sëñ Abdou Khoudous Kara, doom la ci sëñ Modou Kara.
Man maam Thierno laay nuyu.
Chaque année mu invité ma daaru te
maam Thierno dañoo war a dem si kóor yi nag.
Dañoo war a dem kay.
Kañ dem si kóor yi?
Suma kilifa bi joxe ndigal la ñu dem.
Waaw, tàggu ko léegi en direct. Monsieur Diop, dañuy dem si kóor yi.
Monsieur Diop xam na ni fan yi sama yaram bi neexul.
Non, booy dem si kóor yi nañ dem ci maam Thierno.
muy mu ne ma Ñu dem ci maam Thierno, ziar ko, mu ñaanal ñu.
Waaw.
Am na solo di suwe tey nag émission bi ñu koy may Abdou Nguer Diop Ba, nuyu Diop Ba, suñu soppe la, chaque fois daf ñuy seetaan, def ay capture di ma yónnee.
Waaw, moom Diop Ba ku baax, nuyu ko bu baax.
Ñu ngi koy nuyu bu baax.
Sargal ko, nuyul Cheikh Mbacke tamit, da lay laaj rek Cheikh Mbacke seet.
Cheikh Mbacke Sène, maa ngi lay nuyu bu baax.
Mu ngi toog di la seetaan.
Di ko jox wàccuwaayam, di nuyu tamit.
Xaw ma yow ak Aïssatou lan ngeen fan ngeen ko dugal, waaye moom ci yéen.
Déedéet kay, Cheikh Mbacke il est gentil, donc di ko nuyu. Émission bi nag tey dama koy may.
Ak waa Pikine.
Dama koy may Limaamu.
Limaamu, waaw, day na ma est-ce que yow c'est sûr que di nga ñëw?
Limaamu doomu Aïssatou Diop Fall, mais il est adorable, macha Allah. Donc di leen Day jël téléphone bi woo la de.
Ku mu gisul day jël téléphone bi di la woo. Woo la.
Wala boo ñëwee Mu ne lu tax Soo waxee dara ci yaay gi ci internet, boo ñëwee mu ne lu tax nga wax li sama yaay.
Lu tax ñëwoo? Lu tax gisatuma la ci sama yaay? Lu tax ñëwoo? Waaw.
Yooyu lay def.
Damay bañ a nekk mu nekk góoru yaay nag, góoru yaay baaxut.
Limaamu.
Nuyu naa ñëpp nag, di masaw Pape Ngañ.
Waaw.
Di ko masaw, di masaw waa Sénégal 7, parce que xam naa ni yéen moom dik cybersécurité yëpp seeni caméra ñu ngi ko baraqué Sénégal 7. Xaw ma lan ngeen def gars yi.
Dafa ñu leen dara pourtant.
Te nag lebal ngeen leen teraanga de.
Billaay billaay.
Fii ngeen leen daan mbaaral. Ñu toog rangaloo di fen guddeeg bëccëg.
Dëgg la.
Waaye nag jërëjëf, Yàlla moom day fay jëf.
Yow it loo tëgg rek rax ci përëm.
Kontaan naa.
Jërëjëf Nguer, maa ngi lay remercier waat, di remercier équipe technique bi ma àndaloon tuuti à travers la régie, ñi safoo suñu ay programme, di leen jox di dégg ci yeneen i plateau. Jërë ngeen jëf.